Nar a raw Macky Sall.
Ablaye Yakhine. Ndax mbir mi bett na la tey président génn, ñenn ci Sénégalais di ko yuuxu, ndax loolu?
Waaw, ah, doy na waar de. Waaye lu ko ni ko sëñ Kébé waxee, bu yeesee du tijji, bu ëppee tijji, da ca war a yem képp. Loolu li ma ciy wax mooy Daouda Mine, bala maa egg si foofu. Ma mooy information jàmbur yi ñuy changé, maanaam discours jàmbur yi ñuy changé, nañ ko bàyyi. Ci côté président Ousmane Sonko lay wax. Dama séanté informaté man damay wax Daouda Mine, give me your ears, I want to talk to you something. Te mooy président Ousmane Sonko musul wax ne mbirum extradé Dafa nekk ci ay prérogative am.
Extradé.
Waxu ko, dafa wax gis-gisam ci ne bu fekkente ne si ñoom France nanguwuñu extradé Madiambal Diagne mu ñëw fii, wala sax tudd sax Madiambal, extradé une personne. Moom li mu gëm mooy yow tamit boo amee sa doomu réew bu nekk suma réew, li ma gëm mooy waruñu laa extradé, waruñu ko extradé ñun tamit. Foofu lay waxee. Mais ñoom ñu bëgg ko jël tourner affaire bi comme si que dane ci ay prérogative am la bokk. Kon Daouda Mine, ittaqillah. Yéen ak ñi bokk yow gis-gis sa plateau boobu di informaté, président Sonko musul wax loolu, bokku ci ay prérogative, waxu ko, xëccu ko it, ñoddiwu ko. Daf na rek li mu gëm mooy bu fekkee da ngaa seq ak réew mbirum nawlante ci wàllu justice, bu nangut extradé sa doomu réew, yow tamit bu extradé doomu réewam. Ok, ñu ñëw ci mbirum caaro yi 44 la. Nu mu tudd caaya man la ma cay wax rek mooy li fi bi daan lee mooy xam nga lu xorom justice ngay demandé justice.
Justice.
Ci France nañ la wax dëgg.
Effectivement.
Nañ la récompenser wala àq ji nga am nañ la ko delloo, parce que nañu accepté na ñoo rey sa doomu réew. Ba pare bu fekkee nangu nañ loolu, nañ def li ñu war a def.
Te yëf yi leer.
Kon justice de totalement, buñ ko totalisé, mooy justice ngay demandé pour les martyrs ñi nga xamante ni ñooy nangam na nangam ah.
940.
1944, c'est extraordinaire. Ca booba jamono am na fii 2023 2021 ay martyrs yoo xam ne jàppoon nañ ne su fekkee yaa ngi fàttaliku lu yàggee noonee. Waxutu ñëw bu nga xam ne moom da yàggul moom tout tànk yi nga xam ne biñ fende yàggul sax fekk nañ ko, mën nañ ko nettali. Am ay vidéo yu ne fang nga xam ne moom yow lee ngay demandé moom am ci vidéo yombul, am ci këyit sax bala nga koo gis kenn xam looy daj. Lii nag moom pour nga jàppandal ci am ci ay preuve ngir xam ñi ko def lu yomb la lool, la ñu temps bëri te jafewut it nag. Bu fekkee amoo ay ndaw yu ko def sax, boo ñëwee ci daara ji ñoo walla ay ndaw yu la ko defal, waaw, waral la ay vidéo wan la ñuy def. Nga taxaw fii sëñ bi du mooy loolu ba pare daan justice. Kon kay war nañoo comprendre sax ñi nga xam ne ñoom tamit ñoo demandé justice ñooñu. Bu fekkee yow yaay kilifa réew mi di demandé justice ca waa France ngir ñii, war ngaa am compréhension yi nag ak nangul ndawi réew mi di demander justice ñeel ñi nga xam ne ñoom lañ fi jëlee 2021 ba 2023, jël seeni bakkan.
Ndax da nga jàpp ne maanaam mbirum martyrs yi 2023 2024, ndax da nga jàpp ne loolu day naxas?
Non, man bu dee yoon wi ñu jël nii, gëm naa du ma naxas moom. Ndax ala kulli haal président Ousmane Sonko bis bu ñu ko falee 2029, bu soobee suñ borom, lépp lu fi war a jaar yoon dana jaar yoon. Lépp lu ñu war a lijjanti, donte ka am na 10 at laa wax, danañ ko lijjanti. Parce que dafa am loo xam mënul jàll ci réew mi sëñ bi. Aw askan wu sopp nit, sopp programme am, jàpp ne moo mën a soppi seen réew. Ñu engagé nañ ko bëgg a fal mu jiite réew mi. Ñu bëgg a xañ kooku ne ko kooku du bokk, yéen askan bi ki ngeen bëgg du bokk. Ñu jug di manifester wu ngir xañ gi ngeen leen ko bëgg a xañ, ngeen rey leen ci. Mais loolu wuñ ko bàyyi mu jàll sëñ bi, loolu dafa garaaw, loolu mënul jàll.
Jàll.
Rawatina sëñ bi maanaam ci système façon bi ñu ko defee. Kooku il faut ñu joxe ci leçon que ne il faut ñu bàyyi di rey nit ñi nii comme ay weñ. Sàcc al réew mi, il faut ñu leeral ko sëñ bi. Lii rek la, mbir mi du leneen. Ah, léegi nag président moom war na am compréhension ak nangul nag, comme moom mooy demande justice moom ci ña nga xam ne 44 lañ ñu yàgg ña. Mu nangul nag askan réew yi ñoom tamit am droit taxaw réclamer justice pour ñi nga xam ne ñoo fi jóge bu yàggul. Te jóge ni moom xam naa bu ko gee bee gën a ñaawit, bii ñaaw na de. Jigéen wi bu ko bee gën a ñaaw, bii ñaaw na de.
Li tax ma ne Sonko a le mérite. Parce que imaginez, depuis 1944 à nos jours, la France mësul reconnaître que ni massacre am na Thiaroye.
Effectivement.
L'année dernière la koy soog a reconnaître.
Parce que
Premier anniversaire gouvernement bés bi.
Waaw, post bi Ousmane Sonko defoon ci page Facebook am. Ci la Macron soo koy reconnaître que ni li xewoon 1944 foofu la ci Thiaroye
Kàddoom dañu koy fooyee rek, waaye kàddoom de ak peese lu am doole ci àdduna bi.
Et pourtant poste boobu juróon na coow ci ñenn ci Sénégalais yi di ko ñaawlu.
massacre la woon. Bërëd yi ñenn ñi am na ci koo xam ni mi ngi woon palais. Gars yi def li ñu def pare, mu génn dem ci yenn plateau naan gars yi ci ay tappale rek lañ nekk. Moom jàpp na ni moo xam lépp. Après tey ñu suuf ci gars yi dàq ko, muy Cheikh Omar Diagne. Mais nga xam ni même François Hollande bi mu fi ñëw, boobu Macky Sall moo fi nekk. Bi muy def tenir son discours, moo bi mu utiliser mooy répression sanglante. Mais nanguwul wax ka ni lii am ni massacre la. Nga xam ni tous ces présidents yi fi jotoon a jaar, président français, li ñu daan wax mooy une répression sanglante, mooy seen maam yi dañ doon fippu di jéem a fippu. Ñu leen doon yamale seen place ba faf maanaam ay deret tuuri ci. Alors que li am massacre la. Il a fallu que Ousmane Sonko taper sur la table. Macron soo koy génn, xam naa ne muy bind sax, xam naa moom itam tiitoon na soo koy wax effectivement que ni y avait massacre. Léegi nag loolu tey pour man ndam loolu ak victoire boobu nga xam ne pour man méritu Ousmane Sonko la. Yaakaar naa ni bu yu mel nii taxawee, dafay baax.
Nañu def métier à l'ordre, nañu def métier à l'ordre, ah.
Ñuy dellu si, maanaam ñuy delloo si histoire, parce que daf ci am solo. Léegi nag lu mel noonu tey, gars yi xeex ci ba am ci ndam loo xam ni c'est historique. Ci heure bi daaw la Cheikh Omar Diagne génnoon naan ay tappale la ak suñu maam yi ay traître la ñu woon. Comme si que moom moo jàng lépp, moo liir lépp, moo xam lépp, ñeneen ñi jànguñu, liiruñu, xamuñu. Moo tax yaa di si choses yoo xam ni wax dëgg Yàlla boo demee ba ciy prononcé wu war cee wax. Gis nga Ousmane Sonko, du ma ni du ma sa juum de, parce que nit kese la. Mais chaque jour dama ko wax, Ousmane Sonko politique bi fowu ci, caaxaanu ci, kafu ci. Ousmane Sonko maanaam kafam ci politique sax, Yàlla xam ne ni boo ko xoolee ba ca biir a biir lam lay wax dëgg la. Des fois mu kaf di nii ba sànni dara, pourtant compte 1000 milliards noonu la ko defoon de ak yeneen ak yeneen. Des fois day kaf sànni nii dara sax, nit ñi jàpp ni politique a tax mu koy wax, fekk la muy wax lu am la. Moo ko maanaam gis nga la communication politique. Booy war ko maîtriser jamono ji ba agsi ci Ousmane Sonko taxawal.
Macha Allah.
Moo tax ku mel noonu tey wax li mu wax, nga tëb taxaw fële da nga koy weddi ci taxawalu ci lu dëgër, erreur mënu koo weesu, erreur gënu koo rëy ca ndam loolu am tey réew yi ci bare bare di ko ñeewee Sénégal. Yow nga ni Sénégalais nga de bon tey, te man li ma ci jaaxal, Cheikh Omar Diagne presque pendant 10 ans wa gi nii mi ngi woote, mënta am 10 nit yu feesal salle bii nii. Waaye yow nee nga da ngay woote kay, li ngay am da nga am idée, am idéologie, li nga nekk dëgg la. Mais nit kay ñun ñëpp xam nañu ni ñi fi taxaw ñëpp taxawal dëgg di ko woote ba ñuy commencé dañ ko wéetoon lool, mais bañ demee ba ca cappaandaw gis nañ ñi ñu bari wuy si leen. Bi ci gën a mujj mooy Ousmane Sonko bi, mais moom ñan ñoo ko wuy seegul depuis booba léegi lu fees pantre mënu ko am kay. Sëñ bi mu war a xoolaat boppam. Moo tax tey lii c'est historique. Te li ñuy wax rek, Ousmane Sonko maanaam moo waral lépp ndeysaan, ba pare toog maanaam jàpp njàmburam.
Mel ni du moom.
Waaw, coow li moom boo bëggee dégg dëgg, boo waxatee nag ñu ni journaliste Sonko ba wax na, mais loolooy li am.
Jaajëf, da nga fi daanaan ngeen.
Loolooy li am.
Xaw ma lu muy juum moom, waaye politique moom du ci juum moom. Politique moom du ci juum. Déedéet, du ci juum. Ah, du ci juum, du ci juum. Président Sonko du juum ci politique. Mësul teg benn acte boo xam ne sumb na ko teg ko nii te amu ci résultat. Li wér mooy balaa jël benn décision, suñu moom da ko ilham ba mu xam lii lan moo ci résultat pare mu doog ci sumb. Kon du ci juum. Xaw ma lu muy juum, waaye du politique moom. Du ca juum, du ca juum. Maître la ca, professeur la, du ca juum mukk. Loolu mooy dëgg, loolu wér na.
Xam naa.
Man xam nga kañ laa toog fii ñi la noteel bu ñu jugee 2026 bu am 4 5 mois réew mi dina neex.
Waaw.
Kañ laa ko toog fii wax?
Wax nga ko ba bii c'est passé rek.
Imam Khalifa Bat maa ngi gis muy wax lu mel noonu, bu mu sàcc kàddu jàmm.
Dëgg la, yaa ko jox.
Histoire dafa am solo.
Non, ci yow la ko jëlee.
Tey laa gis muy taxaw Média yi wër ko muy wax lu mel noonu.
Xam nga yow la gars yi topp. Non, xam nga yow la gars yi topp.
Dans 2026 bu ñu doxalee 6 mois ba gars yi projet yi ñu dencoon dañuy commencé di génn mel ne ay champignon, su ko defee réew mi dina neex.
Laay la.
Ma ne ko bul sàcc sama wax ji, loolu man maa taxaw fii waxu gars yi ñu leen ngeen denc.
Dëgg la, dëgg la. Yàggul de.
Bu soobee Yàlla kon gars yi.
Waaw, mais est-ce que réew mi fi mu nekk nii fii ak fii ak 2026 après.
Laa ilaaha
2000 yow koy jàppal 2026 bu ñu doxalee 6 mois bu soobee Yàlla. Da ngay jàpp ni yow est-ce que yaa ngi Sénégal ba da ngay jàpp ni est-ce que néew nekkoo tugal sax.
Ak kamalaa gëm benn budget lañ exercer gun de, benn budget. Jëfandikoo gu ñetti budget, ñetti budget de. Ay, buñ jëfandikoo ñetti budget ci réew mi, ñetti budget, ñeenti budget xay.
Imam Khalifa.
Ban jëfandikoo
Foo déggee loolu, waa xewal li maa ko njëkk a wax.
Non, loolu mën naa seet loolu sa kafe sa waxa.
Waxi jàmbur la.
Wala taktumu shahada, loolu moom mën naa ko seede.
Dañ koy jeexale ak benn xibaar boo xamante ni ci région bu Diourbel la xew. Ni ci tey lu toll ci 15 homosexuels yoo xamante ni daat nañ leen di teg loxo. Xëy na ci biir am na ñenn ñoo xamante ni sax mën nañoo citer seen ay bërëb yi ñuy liggéeyee, muy benn mara nu ñu koy waxee, xaw ma marabu.
Ëpp naa def.
Xaw ma marabu trap nu ñu koy waxee.
Tradipraticien.
Je ne sais pas, marabu point. Mu ngi am 103 ans moom. Mu nekk loo xamante ni mu mel ni ba tey li Sénégalais yi doon xeex.
Mu màgg na di.
Diourbel.
Waaw.
Diourbel.
Ci région bu Diourbel.
Diourbel.
En tout cas loolu ñett di nga ne.
15.
15 bari na di.
15 la.
Dañ leen a fekk nii ñu koy defante.
Dañ leen a fekk ci benn chambre.
Maam ñi ñu nekk te.
Ah, loolu la information.
Ah, loolu de lu doy waar la.
Ñu ngi leen di toppee acte contre nature.
Ah, loolu de moom loolu de.
Daan nañ Actuellement nii daan nañ leen garde à vue.
Seet loolu de sëñ bi Non, loolu ñaaw na.
Mu nekk mbir boo xamante ni ba léegi dafa mel ni.
En tout cas ah non, xam naa ne daal. Gis nga mbir nekkul ne dañuy wote loi rek ñu doog koy arrêté. Parce que yaa ngi dégg ñu naan la ku séq ak jigéen te fekk bi nga séqee moom nanguwul.
Effectivement.
Dañ cee teg loi. Mais teewul am na ñu koy def. Koo xam ne d'accordul ñu forcé ko ci ba mu def. Waaye teewul lii it, waaye man li ma gëm mooy danañ appliquer incha Allah. Parce que man li ma gëm ba léegi mooy dinañu voté loi boobu. Donte que nag bu ñu ko voté it lu mu gën a gaaw baax. Waaye xam naa dinañ ko voté. Waaye daal da ñaaw dana waar daal. Dana waar de. Li nga wax damaa tiital yow.
Seen groupe WhatsApp daal lañ ko doon liggéeyee.
Chettt.
Mara bi mën nañ ne maître coranique la.
Faqtulul faaila wal maf'ul bi. Chettt insa ne woon bu ngeen fekkee Bu ngeen fekkee ñi nga xamante déet kooku koy fot bokkul foofu ba yaat ko rax.
Ab rax la rek. Ab rax la.
Bokkul fenn, bokkul fee de.
Ah, man day jàngalekat yi temps yi dafa mel dañoo xabtalu de. Mais même Louga am na prof mat bu ñu ko condamné 20 ans moom itam, parce que dañ koy accusé viol sur mineur, xale boo xam ne 15 ans la am.
Effectivement.
En tout cas jamono ji moom ku yebu tiit, parce que moo tax kuy jël sa doom di ko joxe, alaaji jox ko koo xam ne.
Koo xam.
Waaw, te ji parce que yonent bi sallallahu wax nañu lépp.
Chettt lii yéeme na moom.
Wallaay.
Moom kay c'est compliqué, moom c'est compliqué.
Ma ne ko yonent
Waaye lii moom lii moom dana waar de. Nga xam ne dañu faa fekk. Dañu faa fekk ñoom.
Ci benn groupe WhatsApp.
Wala yaa sabillah, ah man de lii moom man lii ah doy na waar de.
Tribune xawoon naa mooy joxe.
Mooy joxe sadi kay.
Ban tribune la?
Bu Bougane Gueye Dany.
Waaw. Maa ngi tuubal Yàlla sama intervention bi.
Yooyu.
Lii wérul, gëwuma ko.
Yii moom sëñ.
Non, gëwuma ko, wérul, wérul, wérul. Non, gëwuma ko, wérul.